Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Bari li làmb bañ ak li mu nangu, maccaay nekk ci digg bi moo koy arbitré. Diggante doomu dangu Tëngéej la jógee moom doomu dangu ak Jordan écurie xam sa cosaan. Arbitre baa ngi laaj ay jugeem, laaj nga Jordan, mu ne waaw. Doomu dangu nee na waaw. Arbitre sifflé na. Jordan doomu dangu, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Doomu dangu pied droite, Jordan pied droite, comme Bousse Ketchup ak El Hadj Mbaye. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Ndeysaan doomu dangu borom TFP, doomu ndeyu Ramdan ñoo bokkoon poule ak Sokh ak mobile 2. Ah joo cokkaas joo mu ngi mujj bëre ak Reug Reug. Jordan suma Jordan doomu dangu suma juumul depuis combat am ak Farouz bëriwul. Non, Farouz la yaakaar na. Cokkaas doomu dangu cokkaas. Jordan ni tekk di ko déglu. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi dara amul. Ñaari pied droit cokkaas na moom doomu dangu. Ana Ama Baldé foo tooge? Ama Baldé ngay seetaan ci écran ba lay seetaane. Door na fekk fa dara moom joo. Jordan doomu ndeyu Alaaji Sëy. Door daw na jël, daw na jël, daw na jël ko, daw na jël ko. Doomu dangu, doomu dangu jël ba daa sori. Ndax duñ ko daan, ndax duñ ko daan mu bañ. Bakate dara amagul. Quatre appuis wala trois. Jordan doomu dangu, Jordan nguufaan na ko boof ci kawam. Door laa ilaaha illallaah, door doomu dangu daan na ko. Doomu dangu daan na Jordan, doomu dangu daan na Jordan, doomu dangu daan na Jordan. Laa ilaaha illallaah, bëre na daan na. Nee na moom la, daan na ko. Nee na moom la. Laa ilaaha illallaah. Groupe Ndiaye seen mbër am na ndam. Abdou bu xarañ loo am di Moustapha Grand Cheikh seen mbër am na ndam. Ana Basir aba ci Fallou Ndiaye.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan à travers Lutte TV ak Kewel Info. Te nag ñu ngi fii rek si arène nationale. Moo am mel ni nag tey mën nañ ne rek CNG moo convoqué woon ay mbër yoo xamante ni tey dañoo bëre woon si journée moo gét bi. Kenn nag bokk ci muy doomu dangu, waaye avant dara rek dañ koy dalal nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, mais ñu ngi siyaar àdduna yëpp, di la siyaar Lamine, di siyaar Bokar, di siyaar waa Kewel Info, waa Lutte TV ak waa Lutte Sénégal TV, ñu ngi siyaar ñëpp daal.
Ginnaaw bi ñu la félicité rek si sa combat bi rek nga jóge, mu nekk combat bu am solo. Yaakaar naa tamit ni mu ko waxee rek, combat la boo xamante ni tey tax na nga franchir benn étape.
Waaw, mais sant yàlla rek. Ab jaam moom day sant yàlla. Nga yóotu leen suñu borom jox la ko moom. Sant yàlla bu baax a baax moo la war quoi. Mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax, waaw.
Lamb ji nag depuis bu ngeen ko bëreeg léegi xaw na diire, mais dañu gis ne tey CNG daf leen a convoqué. Est-ce que mën nañu xam rek li sabab loolu?
Waaw, parce que bañ bëree ba léegi aussi ñun bi ñu xëyee une semaine après suñu ménager ñëw xam na ñu CNG dafa téye suñu reliquat ak suñu licence. Parce que aussi amoon na ay quelques bon chacage ay sièges yu fi amoon par rapport ak suñuy supporters. Bon, mu nekkoon affaire yoo xam ne dafay xaw a compliqué, dafay compliqué lool parce que tey jii xam nga nit moom mënoo nekk fépp. Et même bu ñu nekkoon fépp te aussi bon lan lañ ci man, parce que man suma ménager bi ma nekkee ci géew bi di def préparation mystique laa gis ne booy ñu ngi am ay quelques coow aussi.
Ma ne suma ménagère: est-ce que doo yéeg ci kaw nga xool booy? Bon, après, par la suite, loolu ñu réglé ko quoi, nekkul woon lu garaaw. Et bi ma bëree pare aussi, bon, les images ont montré que ne booy bi ñu kontaanee aussi, am na ay quelques chaises yoo xam ne dafa dañoon et booy de trois à quatre chaises lañ jëloon aussi sànni ko quoi. Et par rapport ak loolu moo taxoon aussi CNG bi convoqué ñu. Et bi ñu convoqué aussi, li ñu wax c'est clair et net quoi, parce que ñoom li ñu wax dafa leer quoi. Le fait que nga jënd licence lutte avec frappe rek mooy d'accord nga ñoom seen règlement. Et loolu day nekk lu xel mën a dégg. Beneen bi rek mooy li ñuy war a xoolaat mooy tey jii maanaam supporter moom mënoo maîtriser ñëpp wala mënoo canaliser lépp. Gaaka nag, bon, ñun ñoo ngi soog a def lu mel noonu, parce que aussi, quoi qu'on dise, boo xoolee suñu carrière par rapport ak mobilisation bi ñu def, c'est la première fois aussi ñu def ko suñu combat. Donc lu bees aussi lu nekk rek daf lay dina am ay détails yoo xam ne du mën a ñàkk. Mais man li ma siy wax rek mooy suñu dimbale woon ñun mbër yëpp mooy chaise yi côté bi nga xam ne dañ koy def pour supporter, ñu dindi chaise yi wala chaise bu fa nekk boo xam ne dafa dañ ñu monté waat ko. Et puis dinañu yombal lu bari. Mais comme que ñoom suñuy kilifa moom dañu jàpp ne ñun ñoo tooñ rek, ñu ngi baalu, ah waaw, ñu ngi baalu.
Est-ce que loolu tamit maanaam tey mën na wéy chaque fois mbër bëre daj ay coono, daj financé, daj lu ne, te bu ñuy bëri rek CNG maanaam teg ko daan yoo xamante ni tey tout le temps nekkul luy gënal mbër mi, ni ma ko waxee sànq rek? Est-ce que tey jotul mbër yi tamit seen association bi pour man ngeen jóg taxaw? Parce que association bi gisu musuma gis ñu ñëw taxaw tenir tête CNG.
Waaw, bon, man li may wax rek mooy ñun ñëpp ay mbër lañ, mais am na règlement yoo xam ne da ngay xam ne lii mënoo ko moy, parce que ñoom li ñu lay wax c'est clair. Manager moo fa am licence, mbër moo fa am licence. Donc lu mënti xew suñu jour combat rek mu jugee suñu côté rek, suñu côté supporter, et ñun ñoo koy subir. Dafay nekk lu xaw a metti trop, parce que tey ji ñun ku mel ni tey ji suñu combat yi un an la durée. Combat bu durée un an, préparation bi ñu ci def yëpp yëpp, jënd ay ticket may ko suñuy supporter yëpp pour ñu ñëw taaral bés bi. Et ñu bëree ba pare, boobu ba léegi tey la première, depuis le 15 mënuñu jot suñu reliquat. Lu metti la, lu xolal lu metti la. Beneen bi aussi mooy comme ni ma koy waxee, mais nañ fa dindi siège yi noppal ñu, parce que tey jii li ñu teg nii, par exemple bu supporter yi sànnee siège yoo xam ne dafa dañ, ñun après si la ñu ñun la ñuy sanctionné. Et li ñuy wax c'est clair, dinañu sanctionné, mais peut-être bon, ñun suñu éducation ci làmb dinañu may peut-être wala dina tax daan bi oyof. Ñu leen si sant bu baax, ah, parce que ñoom ñooy suñu kilifa. Xamaguñu nag lan la ñuy teg, ah, xamaguñu lan la ñuy teg, mais li ñuy wax rek kaay doon na ko woon gis Demba Diop, doon na ko woon gis amitié. Donc mën na ñëwaat nañu dindi siège yi nga xam ne tey ji ay supporters yi bu ñuy supporter sax duñu toog. Donc soxlawul ay sièges yoo xam ne ay sièges de luxe yu ñu fay def. C'est juste man pour man loolu dañ ko def rek pour sanctionner bëri quoi. Mais loolu ku fi bëree say supporters tey jii bu ñu kontaanee mënatoo leen téye. Tey jii ñu ngi bëri di am ndam, mais tey jii bu fi mbër amee safaan, boo xoolee li ñun tey jii li ñu owee moom la ñuy owee mbër yëpp. Booy bu ñu kontaanee lépp lu ñu gis seen kanam dañ koy sànni. Peut-être bon, ñun nag dinañ def suñu kéemtalaay kàntan, dinañu dem aussi gën a ñaax suñuy supporters, wax leen ne lépp lu ñu fi def loo xam ne rek àndulaax li règlement bi tëral rek, suñu kaw la ñuy dal. Et ñoom aussi ñun ñoo leen fi indi, ah, xam nañu ñun bon suñu mbégte mooy seen mbégte. Donc ñu leen di ñaan rek ñu gën a am, ñu gën a bàyyi xel loolu daal.
Ñu dawal compréhension daal. Mu nekk tamit lu ama am solo, waaye toog tamit jotoo sa reliquat si mbër nekk soutien de famille, am lu bëri lu lay xaar, am tamit fu bëri foo demoon tey war fa demaat. Yaakaar naa tamit est-ce que du andi réeroo tey sa diggante ak ñooñu tamit?
Non, lu metti la. Yàlla xam na ne dañuy rus sax di wax bañ bëree ba léegi jotul suñu reliquat. Yàlla xam na loolu. Peut-être ñu bëri nag duñ ko comprendre, am na ñoo xam ne sax duñ gëm, mais c'est la pure réalité. Loolu moo nekk. Peut-être bañ ñu convoqué ba léegi taxawuñu fenn sax si benn média yuuxu ne lii wala lii jot nañ suñu reliquat wala jotuñu suñu reliquat. Metti na ba, mais bon, dañ koy gérer daal. Yàlla bëri na sutura quoi, parce que man c'est la première fois sax ma bëre pare CNG convoqué ma quoi.
Parce que tamit dañ ko reconnaître ni mu ko waxee rek si dal si pesé, loolu noonu dañ la ko reconnaître, dañ koy gis si yow. Gis nga fi nag sànq nag coow bi fi am, ah, diggante Zarko ak Boucher. Boucher sax nee na yaa waroon a téye Zarko, mu mel ni seen combat yéen ñaar.
Non, du ma ko téye parce que jubulul si man quoi. Gaa ko Boucher moom suma frère la. Peut-être suñ ko téewee sax mën na àgg feneen quoi, te ñun doxuñu si yooyu quoi.
Mais Boucher moom nee na da yow dafa bëgg nga jël Zarko.
Man maa koy jël wala moom?
Wala moom moo lay jël.
Non moom, mais yow gis ngeen affaire bi mu ñëwee fi mu jubal. Man loolu li ma ciy wax rek mooy waa ji moo la gën a xam kër gu gën a bëri xaj, xam na ko quoi.
Mais doomu Dangu moom fi mu toll nii côté moom pare na.
Waaye ñun apte nañ ci lépp, bu paree pare nañ. Mais man ku ma ñemee daal laay bëreel.
Waaye ban saw?
Saw mbaam la yor.
Man saw jën laa yor, saw jën, saw jën, saw jën laa yor.
Mais combat boobu tamit combat bu jaadu la moom, sincèrement.
Yee, comme ni ma koy waxee rek, àdduna ñoo gis ne jaadu na. Man su lu jaadu rek du moom rek, nekkuma fi pour moom rek. Encore une fois, defu fi li ma fi deful, li ma fi def man defu ko. Moo ma ëppi ay defet, maa ko ëppi ay ndam. Samay ndam boo ko diviser ñett, moom la am benn. Donc man combat boobu du ma si nekk di wax. Su paree pour bëre, pare naa. Su parewul, na xooli leneen, ma xooli leneen.
Am na ñu ne nag dóore bi nag faaw nga wàññi ko, peut-être bokk na ci li tax adversaire.
Non, kooku su ma jëlee ma def ko lu xasaw. Man si moom laay indee lu doy waar sax. Waaw, si moom laay indee lu doy waar. Su bëggee, bëgg naa, comme li ma wax rek. Su bëggul, na jaar gauche, ma jaar droite.
Mais maa ngi lay bëgg.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Li ngay tàggatoo rek.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek, di wax gars yi rek nañ oyofal affaire bi. Comme que mënul ñàkk, nee nañ.
Waaw, kon nañ ko
Nañ ko oyofal rek. Yàlla baax na, jaajëf.
Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa ko dina soq, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex, mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.